Kenn umpalewut ne jamono Firawna, ku gëm beneen yàlla bu dul Firawna rek yaa ngi ci problème. Dafa am benn waay bu doon liggéey ci Firawna, jege ko lool. Waa ji jabaram di liggéey moom it ci palais bi, jege doomi Firawna bu jigéen lool. Am na ñu ne sax moo ko daan kóomal kawaram. Firawna bu ma xamee ne waa jooju dafa gëm Yàlla, Yàlla Muusa bi mooy Yàlla, mu dal di ko rey. Jabari waa jooju dal di continuer liggéeyam ci palais bi, parce que su ko deful du am lu muy dundalee ay doomam. Benn bis muy kóom doomu Firawna bu jigéen, ba mu yàgg rek kóom bi dal di rot. Moom jigéen bi mu sëgg di ko for ne bismillah. Doomu Firawna bi ne ko Allah, xanaa suma papa nga miin muy Firawna. Jigéen bi comme que dafa gëm Yàlla, loolu naqadi ko. Mu ne ko déedéet, Yàlla mi nga xam ne mooy suma borom di sa borom di sa borom bi bàyyi laa wax, waaye waxuma sa bàyyi. Xale bu jigéen bi ne ko dama lay dem boole kon. Doomu Firawna bi dem wax Firawna lu xew. Firawna oo jigéen boobu noonu nga xam ne mu ngi am juróomi doom, ne ko kan mooy sa borom? Jigéen bi ne ko sa borom ak suma borom te mooy Yàlla, waaye du yow, jaamuwuma la. Firawna ne ko delluwaatal nga tuub ñëw jaamu ma mbaa mu mbugal la. Ndaw si bañ, ñu tëj ko, dóor ko, mbugal ko ba mu sonn, waaye delluwut gannaaw. Pour Firawna naqaral xolu xale bu jigéen bi, mu indi juróomi doomam yépp teg ko ci kanamam, na ko weddil Yàlla, gëm ma man, wala ma rey sa doom yépp. Waaye ndaw si bañ. Firawna wax gaay yi ñu indi sujeer, def si diwlin ba mu fees, ñu baxal ko ba mu bax. Mu ne gaay yi na leen dugal leen ci doomam. Ñu jël doom bu gën a mag dugal ci sujeer gi, mu dal di bax ba dee. Loolu yëpp yaay ji mu ngi koo gis, waaye terewut mu weddi Yàlla, nanguwut. Ñu jëlaat keneen ki, beneen doom bi dugalaat, terewut mu ngi fu mu taxaw rek bañ a dellu gannaaw. Ñu def noonu doomam yëpp ba mu des benn doom bi nga xam ne 4 weer rek la am, bu mu juddoo yàggut. Loolu yëpp Firawna mu ngi ko def ngir naqaral ko, ngir tamit mu delluwaat weddi. Bu ñu demee ba jël xale boobu nga xam ne liir la nag, war koo sànni, fekk mu ngi yaayam mu ngi ko téye, mu ngi nàmp. Xale bi ci la wax yaayam ne ko bul dellu gannaaw. Te xam ngeen ne xale bu am 4 weer, ñëpp xam nañ ne di wax, waaye Yàlla moo leen nar a sàmm rek. Wax loo xale bi ne ko ey yow yaay, suma mag yépp mbugal neen leen, man mii gën a tuuti it ñu ngi may ñëw sànni ci sujeer gi di ma war a ñëw mbugal, waaye leen rek laa lay dénk, bul dellu gannaaw mukk, parce que mbugalum àdduna waxtu bu néew la rek ñu dal di dee mu jeex. Suñu demee ci Yàlla dañuy am lu ko ëpp. Ñu dal di dugal xale bu ndaw boobu tamit ci sujeer gi, yaay ji terewul delluwut gannaaw. Ñu dal di ko jël moom yaay ji tamit bugg koy dugal ci sujeer gi. Mu ne Firawna ne ko dama lay ñaan dara bala nga may rey. Mu ne ko aywa. Mu ne ko dama bugg soo ma dugalee ba ma dee nga dajale suma yax yi ak yaxi xale yépp suul ma benn bàmmeel. Firawna ne ko waa baax na. Ñu dugal ko moom it mu dal di dee.
Bayhaqi mu ngi solo benn xadis di wax ne Yonent bi nee na bu mu demee Isra wal Mi'raj, dafa am xet gu neex a neex a neex gu ñëw ci moom. Mu ne waaw, loolu moom ban xet la? Jibril na ko loolu xetu Maachiyatu ibnatu Firawna ak doomam yi la. Mooy lan? Mu ne ko loolu xetu jigéen boobu doon kóom kawaru doomi Firawna yi bañ ko dugaloon ci sujeer ak diwlin gi, moom ak ay doomam, ñoom la Yàlla fayee seen xet mooy lëmbe fii yépp. Li ma bëgg a wax rek mooy diine islam wala gëm Yàlla ci boppam, nu mu amee ay góor yu ci sonn, jigéen ñi tamit noonu leen ci sonni. Ni mu amee ñu ñu mbugal ci ay góor, noonu la ñu amee ay ñu ñu mbugal ci ay jigéen. Nu mu amee góor yu taxaw dëgër bañ a dellu gannaaw, noonu la amee jigéen yoo xamante ni tam dañuy taxaw bañ a dellu gannaaw. 50-50 bi kon foofu la, ci gëm Yàlla ci xol, waaye di ci lu ñuy feeñal. Wasalaam.